Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al awwaah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waktub li bijaahihi sacaadatan ma laha min tanaa.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñuy amal ci xasiidak muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Téere bu am solo boobu, téere bu tedd boobu, téere bu gànjoro boobu. Tey nag la sunu 80eelu jotaay ak ñaar ci sunu buntu alif, di sunu 80eelu salaatu ak ñaar. Kon mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al awaah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kutub li bi jaahi saadatan ma laha min tanaa. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu gu am solo, di 80eelu salaatu ak ñaar ci buntu alif bi. Te waxoon naa ne buntu alif li ci nekk ci tur yonent bi mi ngi tolloog allahu waddoodu, te allahu waddoodu valeur numéro gam mooy 86. Bu la neexee nga mooy allahu haadi, valeur numéro gam mooy 86. Kon 80 tur ak ñaar ñoo nekk, 80 tur ak juróom benn ñoo nekk ci buntu alif bi. Kon da nga gis ne kon ñi ngi bëgg a jeexal buntu alif bi, ndax tey li sunu 80eelu tur ak ñaar. Kon allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al awaax wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa kutub li bi jaahihi saadatan ma laha min tanaa. Mi ngi noonu. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen. Yàlla yàlla na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy al awaax. Al awaax dana firi ku ragal Yàlla, ku bari ñaan, ku bari ak toroxlu. Addaha al awaax dana firi kasiru du'a, ku bari ñaan, dana firi raqiqul xalb, ku am yërmande, borom xol bu rafet, bu woyof. Am na ñu wax ne al awaax mooy ki nga xam ne day toroxlul boromam, ragal boromam, wobmatu ci ndigalu ay boromam. Am na ñu ne awaa mooy kasiru taawu xawfan minallaahi, bari ak ragal Yàlla lool. Am na ñu ne al awaa mooy ki yërëm jaamu Yàlla yi. Am na ñu ne al awaa mooy al muqin, ki am settit, waaye loolu ci làkku Éthiopie la. Am na ñu wax ne mooy addu'a ila al xayri. Am na ñu wax ne mooy kasiru taawux min xawfillah, te mooy bi gën a lëng, mooy ki ragal Yàlla dëgg dëgg, ragal Yàlla, gëm Yàlla lool, tey woote ci Yàlla, toroxlu, ragal Yàlla, Di sabbaal. Am na ñoo xam ne awaax mooy noonu. Awaa mooy ki nga xam ne jeexitalu ragal Yàlla, xasiyatullah, day feeñ ci moom. Kon awaa mi ngi noonu. Sun borom sax wax na ko: inna Ibrahima la xalimun awaahum munib. Baatub awaa nag, boroom xam-xam yi dañoo wuute ci lan lay firi. Dañoo wuute ci lan lay firi. Indi nañ ci 15 wax ci jëmmi baat bi rek. Dinaa la indil fukki yëpp ak juróom boo ànde boo ma toppee. Ba ci njëkk mooy ki bare lu muy ñaan, ko xam ne fi ñu ko fekk mi ngi ñaan boroomam, di soroxlu boroomam, di ñaan. Wax nañu kooku mooy awaax. Loola nag Ibnu Mas'ud ak Ubaydu Ibnu Umayr loolu lañu wax. Ñaareelu version ba mooy am nañu ne arrahimu bi ibadillah mooy ki yërëm jaamu Yàlla yi. Loolu la Xasan wax, Xataada wax ko, ñu nettali ko ba tey muy benn riwaaye jële ko ci Ibnu Mas'ud. Waaye nag biñ njëkk a wax te mooy ki baril ñaan boobu mooy bi gën a wér biñ askanale Ibnu Mas'ud. Kon jàppal ne Xataada, Xasan ñoom nee nañ al awa mooy ki bari yërmaane lool ci jaamu Yàlla yi. Ñetteel ba am na ñu wax ne mooy al muqin, ki am certitude, ki am kóoluteef. Loolu la Ataa wax, Ikrama wax ko, Abu Zabyaan wala Abu Zibyaan jële ko ci an Ibn Abbas. Am na ñoo xam ne ñeenteel ba mooy al awaa mooy ki gëm Yàlla, al mumin bi luqatil habasa, ci langue Éthiopie. Loolu ba tey nee nañ Ibnu Abbas wax na ko. Juróomeel ba mooy al awaa, am na ñu ne li muy firi mooy ki sàbbaal Yàlla lu bari wala di ko sàbbaal ci àll bu fu wet. Loolu la alkalbi wax ak Saïd Ibnu Musayyab. Juróom benneel ba ñu ne annahul kathiru dikri lillahi taala, mooy ki bari lu muy tudd Yàlla, kooku la ñuy wax al awaax. Uqbata Ibnu Amir loolu la wax, mu ne dañoo tudd ci yonent bi benn waay ju bari lu muy tudd Yàlla lool, di sàbbaal Yàlla lool, ñu tudd ko fa yonent bi, yonent bi ne innahu la awaax. Moo tax kon ñu ne kon mooy ki bari li muy tudd Yàlla, ku bari li muy sàbbaal Yàlla. Juróom-ñaareel ba ñu ne annahu alladi yuksiru tilaawatal quran, al awaa mooy ki bari li muy jàng alquran. Ba tey lii nettali nañ ko jëlee ko ci Ibnu Abbas. Boo dee xool nag wax yépp daanaka dañoo duggante. Am na ñu wax juróomi teel ba mooy awaa mooy kii ragal Yàlla lool, ba ragal Yàlla gi feeñ ci moom waxtu wu ne mi ngi jàq tiit. Juróom-ñeenteel ba am ñu ne al awaa mooy al faqih, boobu moom Mujaahid moom la wax ak naq yi. Fukkeel ba ñu ne annahu al mutadarrih mooy ki taraxlu, mooy ki ragal Yàlla, alxaashi. Kooku Abdullahi Ibnu Salaat Ibnul Haadi jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne takallamtu maa imraatin, mel ne doon na wax ak ku jigéen ci kanamu yonent bi, loo xam daal xam naa ne neexu ko. Loolu la Anas wax. Omar yonent bi, Omar tare ko moom ko jigéen ko. Yonent bi ne ko daawuha fa innaha awaa. Ñu ne waaw yow yonent bi lan mooy al awaa? Mu ne al xaashiatu. Nga xam ne kon baatub awaa kon day firi ko ragal Yàlla. Am na ñu ne awaa mooy ki nga xam ne bu fàttali ko ay ñaawteefam jéggulu Yàlla. Loolu Abu Ayyub loolu la wax. Fukkeel mag ñaar am na ñu ne mooy alkasiru ta'awwuh min adh-dhunub, ku bari lu muy tiit di jàq ci ay bakkaaram. Loolu la Alfara wax.
Fukkeel ba ak ñett am nañu ne mooy ki xam al awaa, mooy ki xamal nit ñi lu baax, al muallimu lil xayri, loolu la Saïd Ibnu Jubayr wax. Fukkeel ba ak ñeent am nañu ne mooy ashafiq, ku bari ñeewanta, loolu la Abdul Aziz Ibnu Yahya wax. Moo tax mu ne Abubakar Sadiq daa nañ ko tudde awaax ngir dafa amoon ñeewanta ak yërmaande ci nit ñi. Fukkeel ba ak juróom nag ñu ne mooy ki nga xam ne lépp lu neexul Yàlla da ko wan ginnaaw, lépp lu neexul Yàlla daa wan loola ginnaaw, loolu la Ataa wax. Kon day xool, day mel ne ba boolee fukki maanaa yi ak juróom yëpp day mën a delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Fukki maanaa yi ak juróom yëpp mën naa delluwaat ci yonent bi. Waaw, ndax yonent bi ku bari lu mu daan ñaan la, muy bu njëkk ba. Yonent bi ku am yërmaane ci jaamu Yàlla yi la. Yonent bi ku am sécurité, ku am kóoluteef la. Yonent bi ku gëm Yàlla la. Yonent bi ku bari woon lu muy sàbbal Yàlla la. Ku bari woon lu muy tudd Yàlla la. Ku bari woon lu muy jàng Alxuraan la. Ku ragaloon Yàlla la lool. Ku faqih la woon, ku torox la woon. Waaw, loolu yëpp dafa ne ci yonent bi. Ku bari lu mu doon def astaghfirullah la, ba daana wax ne sax danaa jéggalu Yàlla lu ëpp 100 yoon ci bis bi. Ku amoon ñeewante la, rawatina ci xeetam, ci xeetam yi, te lépp lu naqari Yàlla moo doon ko ginnaaw, daan wax nit ñi ñu dëdd ko wan loola ginnaaw. Kon gis nga al awaa fukki maanaa yii ak juróom yii nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee werante, boroom xam-xam yi dañ cee werante, yooyu yëpp day delluwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maanaa yëpp lu ci ne mën naa dellu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon al awaax mi ngi noonu. Al awaax mi ngi noonu. Ba tey sax buñ demee ci xadis boo xam ne Ibnu Abbas indi na ko, nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne rabbi ij'alni shakkaaran laka dakaaran laka, ba ni xadis ba jeexee. Yàlla nag ma def ma di la sant, di la delloo njukkal, di la tudd, ragal la, topp la, ba àgg ci awaaxan mu ni baax. Kon muy awaax boobu nga xam ne yonent bi daa ñaan suñu borom def ko loolu. Wax naa ko, borom xam-xam yi wute nañ ci ay wax, indil naa la fukki wax yi ak juróom. Kon mi ngi noonu. Ibnu Abi Hatim jële na ci min tariqi Sahr Ibnu Husib, mu jële ci an Abdullah Ibnu Shaddad, mu ne benn waaye dafa wax yonent bi ne ko maal awaax, awaax mooy kan? Mu ne ko alxaasi al mutadarri, ku ragal Yàlla, al mutadarri du kuy toroxlu Yàlla ci ñaan. Jël nañ ci Ali Ibnu Talaata, mu jële ci Ibnu Abbas, mu ne al awaax mooy ki gëm Yàlla tey tuub di dellu ci Yàlla. Loola alxasafi nati jële ko ci an Ibnu Abbas. Kon mu ngi noonu. Am nañu ne al awaax mooy al munib, kuy dellu ci Yàlla. Am nañu ne al awaax mooy alxafiis, ki nga xam ne day def bàkkaar wéet moom dong, waaye mu tub sirran ci Yàlla. Am na ñu wax ne al awaax mooy al musabbih, loolu lañ jëlee ci ash-Shahbi. Kon al awaax am na ñu ne mooy al xalim, mooy ku lawet. Loolu bokkul ci 15 yi mu indi woon xalim googu. Loolu Farya bi jële na ko ci Ibnu Mas'ud. Am na ñu ne al awaax mooy ar rahim, mooy ki am yërmaane. Kon gis nga baat bi dañ ci wute. Am na ñu ne al awaa mooy ki lawet, ka gëm Yàlla tey topp Yàlla. Loolu ba tey nett lañu ko jële ko ci Ibnu Abbas. Am nañu ne al awaa mooy ki nga xam ne buñ tuddee sawara, fuñ tuddee sawara rek mu onk. Loolu la Kaabu génne. Albayhaqi génn ci Ash-Sha'bu, jële ci xan Abi Sar, mu ne benn waaye da doon wër Kaaba ga, buy ñaan mu ñaan ah ah, ñu wax ko yonent bi, yonent bi ne innahu la awaax.
Uqba jël na ci Ibnu Amir ne yonent bi dafa wax benn waaye ju ñuy wax Sul Bajaadayni ne innahu la awaax. Sul Bajaadayni ci saxaaba yi la, ndeysaan, ci ndawam la faatu. Yaakaar naa bi am 16 at la dugg ci lislaam. Bi mu am 23 at la faatu. Mi ngi faatoo keroog ci xare xaswatu Tabuk, fa la faatoo. Xare ba nag fa reyu ko, waaye lu mel ne aw tàngoor, feebaru tàngoor daal moo ko dugg. Am na sax tawfeex moom Abdullahi moomu, ndax Ababakar ak Omar ñoo dugg ci biir bàmmeel bi. Xanaa ñoo ko kii, yonent bi nee na jot leen ma ko ndànk, jot li ko. Yonent bi nee na Yàlla kii dama ko gërëm, na nga ko gërëm. Ba kenn ci saxaaba yu mag yi sax naan ah kii de ñee naa ko. Waaw, kooku yonent bi nee na innahu la awaax. Te kooku da doon tudd Yàlla lu bare ci Alxuraan, daan ñaan lu bare bare. Jaabir jëri na génne na ne benn waay daan yëkkati kàddoom di kar, benn waay ne ah moom de bu wàññi woon baatam bii. Yonent bi ne ah bàyyi leen ko, fa innahu awaax. Kon mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu, baatub alawaa daal mi ngi noonu. Waaye maanaa bi yëpp rek day delluwaat ci yëpp, lépp luñ ci tudd rek ne moom lay firi, dañ koy fekkaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki ragal Yàlla, mooy ki toroxlu, mooy ki ñaan, mooy ki gëm Yàlla, mooy ki tuub dellu ci Yàlla, mooy ki am yaqiin, mooy almunib, mooy alxafis bila zanbin, mooy ki sàbbaal, mooy ki jégalu Yàlla te amul ay bàkkaar, mooy ki lawet ki, mooy ki bëri yërmaane ki, mooy ki topp Yàlla ki, mooy ki ragal Yàlla ki, mooy ki tiit, mooy ki tudd Yàlla, mooy ki jàng Alxuraan sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu yëpp day delluwaat ci moom. Kon al awaax mi ngi noonu, tur wu màgg la ci turu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa bari maanaa yu bari, te maanaa yëpp dajaloo ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu gi nag boo ko aradee valeur numéro gam dalay jox 3186, 3186. Loola nag secret la, mbóot la. Boo jëlee allahu kaafi muy 177, muy 177, soo ko multiplier par xayu 18 moo lay jox salaatu gi. Te nag 177 bi mbir la de, 177 bi mbóot mu rëy rëy la, secret la bu am solo, allahu kaafi boobu. Ndax sax moom ci la astaxfirullah sax génne, astaxfirullah ci la génne. Ndax 177 boo ko multiplier par 11, 177 boo ko multiplier par 11 moo lay jox 1947. Nga multiplier ko par 18 xayu mu jox la 3186 di salaatu gi. Di salaatu gi. Te 177 ba tey moo lay jox laa ilaha illallah, 166 la, nga yokk ci huwa 11 moo lay jox 177. Kon ba tey bu la neexee nga ne la huwa laa ilaha illallah, moom rek mooy moom, amul benn buur bu dul moom, amul benn buur bu dul Yàlla. Loolu boo ko multiplier par 18 xayu moo lay jox 3186, moo tolloog salaatu gi. Kon foofu doy naa yem. Kon 177 huwa laa ilaha illallah, 177 mooy allahu kaafi. Boo ko multiplier 177 fois 11 moo lay jox 1947. Boo ko defee 177 fois 18 xayu moo lay jox 3186 di salaatu gi. Te al awaa mooy kii nga xam dafa bari lu muy dellu ci Yàlla, di jéggalu Yàlla, di tuubal Yàlla. Kon salaatu gi mi ngi noonu, 20 baat la, 86 araf la. Wax naa la kon salaatu gi ay xarafam moo tolloog turu yonent yi nekk ci salaatu gi, te mooy 86, moo tax mbóot la. Te kat day mel ne liñ fi wax woon yépp ci yonent bi bañ tàmbale ba léegi ci tur yi, day mel ni baatub awaa bi symbolise na lépp, ndax dafa bari ay maxnaa. Kon gis nga li moom ay xarafam rek mooy 86, te 86 tur Moo fi ne. Day mel ni awaa bi mën naa symboliser tur yépp. Ba tey nag 20 baat la, moo tolloog haadi. Ku jub rek yaa ngi jubee ci njub gi sun borom jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jàllale ko ci jaam yi di wa dóot. Waaye li ci gën a yéeme nag, boo jëlee 86 limu baat yi ak limu salaatu gi ak limu baat yi ak limu xaraf yi, 86 mooy limu xarafu salaatu gi Muhammadin awaa, 20 yi mooy limu baat yi Muhammadin awaa. Soo ko boolee 86 fois 20 moo lay jox 106, te mooy allahumma, te salaatu yépp ci allahumma la tàmbalee. Loolu it beneen secret la. Al awaax nag boo ko arrêté da lay jox 44, moo tolloog turu yi di al ahad. Muhammadin awaax boo ko arrêté da lay jox 136, moo tolloog turu Yàlla wi di muumin. Muumin. Te am nañu wax ne al awaax bokk na ci ay maanaam muumin. Yàlla nga julli sunu sang sunu kilifa Muhammad bi nga xam ne mooy al awaax, sëlmal ci ñoom ak ñoom ak sahabaam. Waaye nag nag ma bindal ci barkeem ma am texe goo xam ne amul fa mu yem. Waktub lii bi jaahi saaratan maa laha min tanaa. Kon képp ko bëgg bonheur, képp ko bëgg texe àddina ak alaxira, del si kër salaatu gi 20 yoon, 86 fois 90, 66 ba ci 3186 ba ci 44 ba ci 136. Loo ci sikkar da nga am texe gu dappetu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.